Kon Assane, ba léegi président Sall dajale na député mi, waxtaan ak ñoom. Suba nag la, suba ñu fàtte ko, suba la président Sall war a wax. Nee na leen nag su ngeen bëggee ma ànd ak yéen jàppale leen, da ngeen nekk benn. Su ngeen ko defee ma ànd ak yéen, su ngeen ko deful nag damay toog di leen seetaan. Ndax du ma rey sama bopp ci ñi nga xam ne nag dañuy dem ñu gañe leen ak du genre daal, parce que kilifa la nag, du dem di lambar lambar ci dëkk bi ak ci àll bi, ñaq sonn fanaan fu nekk. Ànd ak ñoo xam ne bennowuñu, dem daje gaay ñu xëy warax leen ñu toog. Nee na moom loolu du ko def. Bu ñu bëggee daal mu jàppale leen dañuy bennoo.
Waaw, bu dee noonu la ko waxee daal, mënoon na ne wa bañ ñëw mu ne leen Benno Bokk Yaakaar ci sama tur du mën a bokk ci élection yii di ñëw.
Assane, doo bàyyi loolu.
Non, ñoom waa APR la duñ mën a bokk ci élection yii di ñëw.
Xam naa loolu, mais Benno coalition la.
Même APR duñ mën a bokk ci élection yii di ñëw.
Lu tax?
Moom mu teel leen ko wax.
Parti la APR, Benno di coalition.
Waaw, parti la, mais moom ni mu waxee, ni nga waxee ni noonu la waxee naan bu fekkee ni kii du ma ci nekk di sonn ñu leen di fët.
Waaw.
Ma ne ginnaaw du ci nekk di sonn mu leen di fët, xam na ni lool lay kii kay mu teel leen a leer libéré, ñoom ñu dem wuti dem fa xooli fu ñu bokk mën a dem ci
Kon est-ce que dégg nga laaj bi kon?
Dégg naa laaj bi de. Li nga ma laaj mooy
Mais da ngaa bëgg a génne Benno ak APR ci élection yi.
Waaw.
Lu tax?
Si kàddu yi mu yëkkati.
Waaw, lu tax?
Dafa waroon a wax ni élection yii di ñëw de du ma si bokk, mais bëgg naa ñu gañewaat ko. Li koy gañe nag mooy ñun ñëpp nañ àndandoo wàcc ci terrain bi, wax ak askan wi, ñu teg ñu fi ñu continuer suñu liggéey.
Mais loolu balaa ñuy dem ci terrain bi.
Waaw.
Dañuy nangoo Bennoo.
Non, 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 nangu bu naka jekk nii lañ daan def 2012 ba léegi, nii lañ daan def te teewul ñu ngi fi woon. Nii ñuy def defaguñ dara, waxaguñ dara. Kon nag bu leen dee joxañ ñoom ñaar ñu teel a xuloo, ñu teel a kii ba mu mën a daw génn bu fi amee. Na ñëw ànd ak ñoom wala ñu toog ñoom ñëpp, na wàcc ci terrain bi campagne leen, teg fi kenn ku leer, su ko mënut ñoom ñëpp ñu ànd.
Luy loolu. Waaw, loolu kay suba dana ko teg. Dana ko teg, mais il faut boo amee njaboot.
Mais fi muy joxañ nit ñi naan Non, Non, nit ñi ki mu fiy teg président Macky Sall ña ko bëgg moom la ñuy woteel, mais kam fay teg nit ñi ànduguñu ak moom.
Yow sa njaboot bu ñu toogee doon leen topp leen ci seen taaw.
Ginnaaw nag moom mi ndeyu mbilli gi nee na, moom mi ndeyu mbilli gi nee na bu fekkee ni bennoowu leen man ma teel see génn, kon kay na si génn ndax nit ñi moom lañ topp.
Déedéet, comprendre Assane.
Moom la ñuy woteel ba léegi.
Waaw, Mais ci semaine bi passée xanaa déggoo yi xew, ñoom nee nañ ko koo ñu tànnal ñu ànd ak moom. Ba ñes teel naa joxe kàddoom, nee na ko koo ñu tànnal bëgg nañu.
Waaw. Ñooñu wàccoo nañu ak moom, mais kàddoom yii moo wërta dugg foofu.
Waa léegi Ah.
Kàddoo yi bu fekkee ne kiiwu leen, bennoowu leen, man ma seetaan leen du tax du ma ànd ak ku ñuy gañe.
Wax na dëgg, kilifa.
Waaw, léegi kay dañu leen a war a wax buñ bokk ci élection yi nañ bàyyi ba yeneen élection ma ñëwaat àndaat ak yéen ñu laajaat ma jiitu.
Kilifa.
Loolu la war a wax, ñu bañ a bokk ci élection yi 2024 yi.
Baax na, jërëjëf Alaaji. Noo déggee kàddu président Sall yi, dajalewaat na njabootam ñaax leen ñu benn su fekkee bëgg nañu mu jàppale leen.
Ah, xam nga président, man jàpp naa ni li mu bëgg a def di mooy dafa bëgg a tas APR. Waaye buñ ne moom moo ko tas, waaye day wut ay coupable ñu koy tas. Waaw, ñu ngi koy jiiñ ne yéen a ko tas.
Da ngay fekk si Assane.
Waaw, C'est que ci loolu la ne quoi.
Da nga bëgg a fekk si Assane. Nooy amee sa parti bëgguñu ko tas?
Waaw, dafa bëgg a tas parti bi, waaye nag dafa bëgg a wax ne man de tasuma ko parce que waxoon naa leen, te moom leer na ko ni li mu leen di wax
Duñ ko def. Ah.
Parce que moo tëggee noonu parti
Jàpp nga ni suba dina tànn nit mu tas?
Non, parti bi moo ko tëggee noonu. Parti bi, président Macky Sall dafa créer ay nit ñoo xam ne ay kuy lañ, yoo xamante ni juboowuñ, mu xam ne juboowuñ. Juboo nañ ci ànd ak moom. Waaye juboowuñ ci kenn di topp sa moroom. Loolu la créer, moom moo ko créer. Moo créer loolu, noonu la tëggee parti bi, nii la bëggoon mu demee.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu nee leen juboo leen te mu wóor ko ni duñ juboo.
Ah kay.
Wóor na ko.
Nee nañ ko barki démb koo tànn bëgg nañ.
Xam na ni duñ juboo.
Koo tànn bëgg nañ.
Wax la rek, wax la avant, parce que ku nekk da ngaa yaakaar ne yow la ñuy tànn. Xam nga rek, mais bés bu tànnee mu tas, moom moo ko gën a leer ni bu tànnee mu tas.
Ah, te ci waxtu woowu ñu naan dañoo bëgg a tas, dañoo bëgg a tas Pastef, nga ni bii day tas.
Ñoom ñooy tas, parteem la bëgg a tas, tasul Pastef, parteem bii lay rajaxe.
Alaaj nag man li nga wax mosuma ko gis.
Parti bi APR ngir Ngir moom.
Président Macky Sall li mu daj ci APR taxawal ko. Liggéey 12 ans.
Pare na ci.
Opposé wu.
C'est que xam nga dafa am loo xam ne xam nga tey ji président Macky Sall bu tëboon tëb ne bàyyi naa leen, dañ xam ne lan mooy dal ci kawam, yat wi dal ci kawam mooy ñëpp dañ naan ko waaw fii lañ la jàppale ba nga toll fii deux mandats yëpp, te ba ngay dem lañ àndan ak yow ba defal la deux mandats ba nga jeexal nga xëy rek bàyyi, lii waroo ko def. Léegi nag loolu lay defar, day sàmm loolu.
Léegi sàmm loolu bi nag bëgg na tas parti bi, mais léegi dafa bëgg yéen ngeen tas ko. Ñim bëgg ñu tas ko mooy Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Ñu tas.
Ak ñeneen ñu Diouf Sarr ak ñooñu ñëpp, parce que ñooñu ñëpp kenn du ci jaar ak morom taal. Kenn ku ci nekk tey ñoom ñee, kenn ku ci ne say nit bu ñu faloon diw, bu ñu kii woon diw, koo ci jàkkaarloo Ousmane Sonko, ñeneen ña moom la ñuy woteel. Maanaam noonu la tëggee parti bi.
D'accord.
Noonu la ko tëggee. Ni mu ko tëggee nag, loolu lu leer la. Léegi parti bi ala kulli alin, tey la Jeudi.
Jeudi.
Waaw, vendredi bu tànnee ci lay commencé tas.
Ah.
Waaw.
Man yow jàppoo ne mën naa tànn kenn rek ñëpp dëgmal ko.
Non, dëgmal wóor na Yàlla day tas.
Ah oui.
Parti gañ day tas, waaw.
Ah.
Rajax lay def.
Kon ah parti Alaaji amuloon ay reen.
Ban reen? Benn reen la am di te reen baa génn di tànn. Ñeneen ñëpp ay xob lañ.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Parti bi diñ ko tëggee ak Ablaye Wade ni mu tëggee woon bosom ñoo yem.
Ablaye moom rek moo nekkoon.
Ablaye Wade ni mu tëggee woon PDS, noonu la président Macky Sall tëgg, parce que Ablaye Wade dafa tëggoon PDS ci jëmmam, mujj gi muy dugal doom ji, gars yi lànk ne mënta ne. Looloo tas gars yi, ñii jaar nii, ñii jaar nii, président Macky Sall jaar nii, Idriss Seck jaar na le, xam nga ñeneen jaar ne, ñu ci bari ànduñu ci. Yaa ngi dégg?
Waaw, dëgg la.
Léegi mu xam ni mënatu la dem, moom mu demal boppam, parce que Ablaye Wade pare woon na pour dem ay élection bu fekkoon ne gars yëpp nangu woon nañu rallier ci ginnaaw Karim.
Waaw, nangu woon.
Gars yi lànk. Looloo tax mu daa dee def li mu def.
Aywa.
Mu dem ay élection ñàkk parce que buggut ki mu tànte.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.